Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di sant bu baax, amaat mbégte comme ni ñu baaxoo di ko am saa su jot, di leen nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen jox seen wàccuwaay, wante di jiital nag ci nuyu bi ak ñaan gi kii di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Di ko def noonu ci njabootu borom Touba gi nekk ci keppaaram gépp, ñii di njabootu Cheikh yi borom Touba yi, sunu yeneen kilifa diine yi ak kilifa aada yi, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum. Seen chaîne YouTube Lion TV amaan mbégte lool dikkaat ci beneen numéro, muy numéro 3 ci émission bi nga xam ni moom lañ dippee Askan Wi Moo Ma Yónni. Ginnaaw première pàcc bi nga xam ni jàlloon na soxlaal wàllu mbënn mi, muy ndox mi nga xam ni dana faral di wàcc ci nawet bu nekk, sonal lool doomu aadama yi, dem beeg dikk bi am gàllankoor, dëkkuwaay yi nit ñu bari génn seeni kër, matériel bu bari di ci yàqu, alal ju bari di ci yàqu. Loolu nag mooy objet numéro 2 bi nga xam ni mooy émission bi ñu fas yéene seq ak yéen. Xam nga dañoo wax ni responsabilité partagée, ki bëgg dëkkuwaay ñëw ñu jox ko ci xur, mu taxaw ñu ni ko fii dëkkut, mais moom yitteem rek mooy am dëkkuwaay, mu ni mbaax na jox leen mën naa ko mën a defar, responsabilité am engagé na ëllëg boo fa mën na fekkee ka ko jox, malgré que kee wane na bëgg-bëgg, mais moom muy technicien xam ne fi mu koy jox tamit ëllëg da koy indi loraanga, mais sukkandiku na ci li ko waa ji gaaral tax mu def loo xam ni yoon sant ko ko, kooku am na ci responsabilité. Ñi nga xam ne tamit dañuy def ay lotissement, lotissement yi comme ni ñu ko waxee, li ci jiitu mooy saa soo tànnee ab zone fas yéene ko defar, li ñuy wax plan urbanisme danga koy génne, génne mbedd yi, génne dëkkuwaay, xool barab yi nga xam ni moom mu yeyoo nit dëkk fa, du xur du yoonu ndox, génne li nga xam ni moo ànd ak mbedd yi, muy téléphone yoonam, courant bi fi mu war a jaar, canal yi yóbbu ndox mi fi ñu war a jaar, ak leneen ak leneen loo xam ni doomu aadama ab lu daf ko yittewoo. Après boo génnee yooyu ba pare nga def ñuy wax viabilisation, muy suuf bu suuf soo nekk rek buñ ko daggee def ci ñeenti borno, génne mbedd, mën nga faa dëkk. Dafa am doomu aadama lu mu yittewoo pour nekkam ci barab mën a yéwén, ñu koy wax comme lu demee ni ndox, lu demee ni courant bu jàppale, lu demee ni barabu fajukaay, lu demee ni marché, lu demee ni téléphone ak yeneen ak yeneen yoo xam ni doomu aadama bi saa su xëyee bu ko Yàlla mayee jàmm teg tànkam ci suuf, dana ko faral di yittewoo ngir ab nekkinam ak dundam mën a yembo. Ginnaaw viabilisation nag ci lañuy defee affectation des parcelles selon les demandes. Mais gis nañu ni réewum Sénégal coxot coxotee suuf si bari na lool. Li nga fiy dégg tamit suuf soo xam ni dañ koy jublan, c'est-à-dire anam ya nga xam ni noonu lañ koy joxe dafay lëndëm, dafa am lu cay gàllu muy ab xaalis. Am suuf yoo xam ni dañ koy jaay ay boroomi doole wacc ñi nga xam ñoo néew doole, te ñëpp a bokk yam ci suufu Sénégal. Yàlla moo bind te yamalewut, te ku nekk nag am nga yitte joo xam ni sam réew war na la caa taxaw, nga am ak nga ñàkk, ndax c'est un droit qui est inaliénable, àq la joo xam ni kenn mënu koo salfaañe, doomu aadama bu nekk am na ko. Mu mel ni ginnaaw responsabilité boobu ñu wax nga xam ni c'est partagé entre ñiy joxe suuf si, ñiy xàll fa ñuy def dëkkuwaay ya, ak ñi nga xam ne ñooy laaj ni dañu yittewoo dëkkuwaay. Wante li ci ëpp nag, la responsabilité bi ci ëpp mooy wàllu suuf si ñuy jaay, ndax am na mairie yu bari seen loxo takk na ci wàllu suuf, am na kilifa yu bari yu ngànk domaine seen loxo takk na ci wàllu suuf, am na boroomi alal yu bari ñoo ngi leen di tudd, ñu jël seen alal seen doole ñëw di noot ñu néew doole di nangu seeni suuf, ndax lan? Dërëm bi, xaalis bi. Mu mel ni nag xaalis boobu moom la ñu war a aborder léegi ci kii bi. Xam nga mbënn bu ñu ko waxee du ndox muy taa rek, ndox mu nangu ëtt, mais ndox mooma bu nangoo ëtt ba am na lu mu fa yàq. Non seulement dugg na ci néeg yi, néeg ya dañ ko pentiroon tabax ko, Dugg na ba laal lal ya, laal na armoire ya, lal ya, ay jumtukaay yoo xam ni borom kër gi daf koo fàggu ci aw ñaqam jënd ko. Léegi nga gis ay lal yoo xam ne ay 300 000, 400 000, lal yi 1 million. Léeg nga gis lal yi 200 000, léeg nga gis lal yi 4000, 6000, ça dépend en tout cas lal la. Matelas ba fa nekk y compris armoire ba fa nekk tamit ci bagage yi ñuy jënd ci la bokk, yére yee nekk ci biir. Loolu lépp nag boo xoolee bu mbënd amee wal am ba dugg ci ay néeg, dana ko yàqal doomu aadama bu dëkk foofa ak mu njabootam. Douche ya dana ko yàq, miiri kër ga dana ko yàq. Loolu lépp nag laajaat après bu ndox mi wàññee ko wala mu génn, borom kër ga wala ñuqiwaat ci poosam defaraat la nga xam ne moom la yàqule. Mais kooku kañ lay taxaw? Kooku kañ lay am? At mu jot rek nga am loo yàqule, jëlaat li nga xam ni mooy sa alal defaat ca, te loolu nga cay defaat xajoon na feneen bu fekkee yàqule woon. Nan la ñuy def ba nit ki du yàqule nag, ba du jëlaat alalam at mu jot di ko def ci loo xam ni dafa yàqu te malgré sa volonté te du ko neex? Naam, taw mbirum Yàlla la, Yàlla sunu borom bi mooy wàcce ndox, mais Yàlla tamit dafa ñoo jox ay xel. Buy wàcce ndox tamit, ndox mi dafa am foo xam ne ndox da ko moom, dafa am foo xam ne tamit dëkkuwul. Yàlla wan la ko, nga yoreem xel war koo xam. Doo ko jox jàmm mu dëkk fa, néew doole mënu koo defar, ndox ma jatt ko fa. Ndaxte saa soo dëkkee ci barab boo xam ne yoon wa dafa féete kaw ëttu kër ga ak néeg ya, tôt ou tard da ngay am problème. Ndox mi sotti ko ci biir kër gi, pour mu génn ci mbedd mi day jafe, ndax mbedd mi altitude bi muy jóge, ni mu jógee dafa ëpp fuuf li nga xam ne mooy sa niveau ëttu kër ak sa niveau néeg, fondement bâtiment ya. Sóoraal leen ko, am na ñoo xam ne booy wàcc ci kër fi mu toll day mel ni da ngay pant, da ngay wàcc ci pant, da ngay surux. Ëtt boobu bu fa ndox taaye nan lay génnee? Am na ëtt yoo xam ne boo ca taxawee da ngay tiim mbedd mi. Ëtt yooyu ndox mu jaar foofu day daal di génn ci mbedd mi. Mais ndox bu génnee ci mbedd tamit dafa am fu mu war a jaar, dafa am fu mu war a daje ji, ndax ndox moom du toog fi mu toog, day dox. Dafa am doole ju mu àndal, vitesse bu muy àndal. Dox googu muy dox nag mooy def fu mu romb ci mbedd rek da koy yàq. Lu mu romb yóbbaale, daane ay garab, daane ay miiri kër, dugg foo xam ni sax waruñu faa dugg, wante doole ji mu àndal moo tax mu dugg fa. Yàqu-yàqu yooyu ñuy yàqule at mu jot, ngir Yàlla jot na sëkk suñu économistes yi, ñi nga xam ne dañoo am xam-xam ci wàllum koom, jàngataat ko. Combien de milliards les Sénégalais perdent suite à des phénomènes d'inondation? Ñaata milliards les Sénégalais ñàkk ci seen alal, génne ko ci seeni gafaka, defoon ko ci seeni dëkkuwaay ak seen nekkin, mujj naax saay, ñu war a wutiwaat ay milliards defaraat pour mën a dëkkaat? Ku sañoon li ñuy wax la pérennisation, loo def day sax dàkk, nga dund fa avec espérance de vie mu yàgg lool, ba nga xam ne la nga ca defoon sax ci alal lu mu bari bari doo ko yëg, ndax njariñ ya nga xam ne jariñoo nga ko mbir mooma. Mais defar tey suba mu yàqu, nga defaraat suba mu yàqu, jusqu'à quand? Kañ ngay defar lu sax dàkk? Kañ ngay mën a économiser li ngay defaree dugal ko feneen mu jural la leneen? Xoolal dëpp Touba, xoolal Ndar, xoolal Dakar, xoolal les autres localités qui sont touchées par les inondations, nga xam ni mbënn mi yaatu na fa. Ay famille entière, ay njaboot ngay gis seeni alal di yàqu, ñu koy gis ci seeni bët te duñ ca mën a wax. Nañu góorgóorlu bàyyi xel loolu nga xam ni mooy mbir moomu. Bu loolu jàllee, kon l'argent du contribuable sénégalais dana ko génne ci poosam malgré sa volonté, def ko ndax dëkkuwaayam melaat na mu war a mel, wante mel googu du doon luy sax dàkk, ndax la mu war a àndal pour mu sax dàkk yàgg dootu yittewoo defar ko, loolu da ko amul. À qui la faute? La faute incombe aux autorités à qui on a confié les destinées du pays. Mbir mi mi ngi gàllu ci ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk, ñun dañoo yore xam-xam war a taxawu askanu ci wàllu dëkkuwaay, ba leen jox dëkkuwaay yoo xam ni duñ fa faral di loroo, duñ fa ñàkk tamit seen alal ak seen am-am. Bu loolu jàllee, ñu ne ay opération secours.
Ay plan Orsec, ay moto pompe, ay camion. Mais ndox mi Yàlla di tuur di ko wàcce ci nawet, dañoo mën a dëkk ci di ko ŋàcc. Nawet, 3 mois de pluie, mën nga ndox moomu toujours ngay indi ay moto pompe muy sol gasoil, ngay fay ay nit ñu koy liggéey, ñëw di taal moto pompe yi, di taal racole yi. Moto pompe yi bu ñu génnee ndox mi, nga loué waat ay camion, camion yi duyaat ndox mi dem sotti ji ko. Camion yi da nga leen di loué ndax dañuy jël gasoil, dafa am personnel tamit bu ma àndal, muy chauffeur, apprenti ak assistant. Combien de milliards le Sénégal moom lay ñàkk ci wàllu loolu nga xam ne mooy mbënd? Pourtant alal jooju alalu askan wi la, ay taxe ci la jógee, ay xaalis yoo xam ni nguur gi ñu dénk réew mi dana ko faral di jéggaani bitim réew, da koy àbb wala mu ñaan ko ci turu askanu Sénégal. Parce que benn président nag mënu fay dugal xaalis sans pour autant que nga wax ci turu sénégalais yi. Looy àbb lu nekk tamit, bor booba du yow président wala sa gouvernement la engagé, mais ça engage tous les Sénégalais, ndax après yow, le Sénégal sera tenu de rembourser la dette. Bu sa nguur matee, bor booba bu la kala kañ ko lebal baalut, Sénégal daf koy fay. Kana koy fay? Askan wi. Donc dërëm bu fi dugg, bu leen jàpp ni seenu dërëm la, dërëmu askanu Sénégal la. Xañ na dañ leen a doy loo dénk leen lengey, ngeen dem jël lengey taxaw ci seeni naataangay réew yu am comme wala ay banque yoo xam ni ñoo ngi bitim réew, wala ñoo xam ne ñoo bëgg a dugal seen alal ci réew mi, ngeen toog xaatim ci turu Sénégalais yi ay contrat yoo xam ni coopération lay doon, muy lëkkaloo ci kaw ñu abal la xaalis, may la xaalis, wala ñëw def ci sa réew loo xam ni day jurum am koom. Mais loolu am na xaalis boo xam ne moom la ñuy jiital. Donc xaalis boobu génne ci budget national bi, génne ci économie réew mi, ñu koy defaat ci loolu nga xam ne mooy wàllu gi. Mais xaalis boobu sont des milliards qui volatilisent, ay milliards la yoo xam ni day dem ci loo xam ni mënoon naa dem ci ñu fekk Sénégalais ci lu neex ak seen dundinu bakkan gu teey, defal leen ko. Milliards yooyu nañ ko dugaloon ci gaz bi, nañ ko dugaloon ci soble si, nañ ko dugaloon ci ceeb bi, diwlin gi, les denrées de première nécessité, nañ ko dugal ci courant bi, nañ ko dugal ci leneen ak leneen loo xam ni Sénégalais dinañ ko jëfandikoo, mais jëfandikoo boo xam ni bànneex lay doon ak cant lay doon. Mais à chaque fois rek